Volonté bi ñu àndal nag aujourd'hui, bu ñu fi nekkutoon au pouvoir, lii xew nii yëpp sur l'homosexualité du fi xew. Dañ koy nëbb nëbbal, def ci lu leen neex comme il faisait. Aujourd'hui, ce pays va changer. Ni mu changer nii ci waxu homosexualité, noonu lay changer par rapport à l'ensemble des fléaux qui sont devant ce pays-là et par rapport auquel le Premier ministre et le président de la République ont pris des décisions fermes qui sont des décisions de campagne. On a promis aux Sénégalais le changement qualitatif. Ñun de loolu moo tax ñuy sonn. Il faut que ce pays change, te lii ci changement yi nga xam ne moom lañ digoon Sénégalais yi la bokk. Je vous remercie.
Merci beaucoup, monsieur Waly Diouf Bodian. Léegi nag, ki ñuy jox mooy le grand défenseur du gardien de la révolution. Ndiaye la sant de. Kan la? Kan la? Une minute de silence dañuy wax, waaye 30 secondes de tàcc pour Cheikh Bara Ndiaye. 30 secondes de tàcc pour de Cheikh Bara Ndiaye. Merci beaucoup, Cheikh Bara.
Voilà, Cheikh Bara Ndiaye moom nag la ñuy jox noonu kaddu, dégg ngeen ñu koy tàcc bien bi jël kaddu, ñu déglu ko.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu, yéen ñi fi teew ñëpp ak ñi topp fuñ mën a nekk ci àdduna bi, di wax ñun suñ kàddu jërul, parce que suñu kilifa ñun ñëpp, honorable député Ayib Daffé, mi ngi fi teew te jël na kàddu ba pare. Ñun liñ ciy wax rek lu tuuti la, mooy am na loo xam ne gor dong moo koy def, mais am na loo xam ne góor dëgg moo koy def. Gor mooy wax ne bu ma amee nangam dinaa def nangam, loola jot def ko nam ko waxe woon. Loolu goro koy def. Mooy li président Ousmane Sonko def, wax ne bu ma jotee ci réew mi, loi bi may njëkk a dugal de, lii muy affaire homosexualité ci lay bokk, nam ko waxee woon mu def ko. Kon kooku gor la. Waaye daa am loo xam ne nag góor dëgg moo koy def, mooy fekk fii armée français depuis 1917 mu nekk fi, nga ñëw jàkkaarloog ñoom ne leen jël leen seeni bagage te dellu, Sénégal day moom boppam ci wàllu armée. Loolu góor dëgg a koy def. Waaye ku ne xam na ne homosexualité nekkuñu nit ñu tëddi nelaw, ay lobby lañ am doole, li ñuy def mu jaral leen. Góor dëgg mooy defarub loi. Mënoon na làqatu ci député yi, mënoon na ma koo jox man, ne ma porter loi bi, bu ko defee ñu naan loi Bara Ndiaye, mu naan sama yoon nekku ci. Waaye dane fan ne loi bi sama loi la, maa ko assumé, wate leen, lu ma ci fekk ma jël. Waaye di ko wax ne ko nag Ousmane Sonko, doo ñu gën a gore, dara du la ci fekk, wala bala la tee dara fekk dina jaar ci kaw sénégalais yépp doog a yegg si ci yow. Di laaj nag tey jii, ana député opposition yi nga xam ne ñoom dañuy tararari, lii da leen a ñorul wala? Ci loolu lay jaar di rendre hommage koo xam ne mënuñu def lii ba mu jàll te xel yi demul ci moom, muy imam Alioune Badara Ndao. Suñu oustaz Aliou Sall moom lii moo ko tàmbali woon, imam Babacar Sylla, oustaz Makhtar Sarr ak Babacar Mbuub di ku ci jàmbaare, ak Mansour Mbuub ak ñeneen ñëpp, ba ci 10 000 problème sax ñu ngi ko ci rendre hommage, parce que nag xeex bi yàgg na, fam tàmbalee du tey. Kon bu egsee fii rek, ñu ngi leen di sant, di leen wax nag am réew nag xeex réalité dafa bokk ci lii fondamentaux valeurs yi, valeurs yi réew mi dafa bokk. Waaye nag doon as gor ba doo wor, loo wax ak gor ñi ànd koog ñoom nga respecté ko, ci valeur yi réew mi la bokk, nañ ko fonk. Sénégal nañ moytu wor, nañ moytu doon kilifa ñi teg la ca kaw ne la yaa jiite ñëpp te rusoo wax loo xam ne ñëpp xam nañ ne lii nga wax waxoo ko woon démb. Ñëpp xam nañ ne bu ñuy war ku dëggu dañ lay romb, bu ñuy wax kuy wax dëgg dañ lay romb. Loolu nañ ko moytandiku ci réew mi. Waaw, war bon na de, war bon na de, waaye ci kilifa la gën a bone. Wax di ko weddi bon na de.
Waaye ci kilifa la yées. Woyof kàddu bon na lool, waaye ci ku jiite la gën a bon. Kon nañ sàmm valeur yi ci loolu lépp, ndax ci la bokk. Nañ gore. Loi bii nag dafa am ñu ne woon du am. Sama yaay ñoom nag dañ daan taasu naan ñii ne woon duna am, ñii ne woon dina am. Bi mu amee nu ñu def, ñii ne yuus, ñii ne yasar.
Jërëjëf Cheikh Bara, jërëjëf. Ñu woowaat beneen njaayeen, Ajaratu Soxna Fatima Zahra Ndiaye. Tàccu leen Ajaratu Soxna Fatima Zahra Ndiaye. Moom da Ousmane, président Ousmane Sonko da kaa boole woon ci liste député yi. Turam yegsiwul, Yàlla dogal na duggagul, waaye am na taxawaayu parlementaire. Te xam naa ne tey bis bu duggoon assemblée ci ñi njëkk këf bokk daw daal koy déposé. Bisimilah, Ajaratu Fatima Zahra Ndiaye.
Auzu billahi samil alim. Bismillahi rahmani rahim. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fa huwa almuhtadi wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Góor ñi nga xam ne yéen a bañ ci lu bon ci réew mi, Yàlla may leen jot ngeen daje fii. Histoire dina leen bind te Yàlla dina jël tiyaaba yi def ko ci seen misaanu xasanaat. Jërëjëfe Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, moom mi nga xam ne la mu diggee woon daf koo def, waaye ñu roog ci réew mi 12 at ñuy jooytu góor jigéen, ngeen di leen nëpp nëppal, di leen làq, kenn ñemewu leen a jàpp, kenn ñemewu leen a tëj. Loi bi ñemewu leen koo xool, ñemewu leen cee wax. Tey góor Yàlla gi jóg ànd ak député yu baax yii, bind loi bi ba mu normal, mu njëkk koo dugal Assemblée nationale, def gor ca wax ja, teg sanction 5 ans ba 10 ans. Monde international bi yépp di mer, di jooy, di yuuxu. Yéen ngeen toog ci télé bi di wax lu dul dëgg, di diaboliser ak di yàq. Xam ngeen ne amu leen jom. Su ngeen amoon jom kontaan. Dama leen bëgg a wax ne xam leen ne góor jigéen mooy ki gën a ñàkk doole. Dañ naan dañoo am doole, xaalis mooy doole, xaalis du doole. Ñàkk doole mooy Yàlla li mu la bindee moo ñaale la ko, nga ñàkk doole ba mënoo utiliser loolu, di utiliser lu naturelul ci yow, kooku moo ñàkk doole. Kon xam leen ne mouvement des doomu daara patriote dafa kontaan parce que diine la toppee Seydina Ousmane, la ko toppee, jom la ko toppee, ndax Seydina Ousmane a ko indil politique. Wax dëgg la, ragal Yàlla la, jaamu Yàlla la, baax la. Looloo tax saa yu diine jooyee ci Sénégal, mouvement des doomu daara patriote jóg takk ndigam, ànd ak Sénégalais yi, ñu xeex diine, xeexal l'islam ba ndam am Sénégal ci régime président Ousmane Sonko. Kon jërëjëfee mouvement des doomu daara patriote. In uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah. Wasalaamu aleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Fatima Zahra Ndiaye. Ñu woowaat beneen gaynde Modab, Imam Dramé. Ñoo ngi nuyu étudiants yi Pastef UCAD, ñëw nañ fi également. Ñoo ngi remercier mouvement.